Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo yëkkati kàddu yooyu ak fuñ ko mën di yëkkatee. Aw xalaat la, kenn ku nekk indi sa xalaat, te kenn ku ne sañ na ko. Man nag damay faral di wax ne ñii nga xam ne ñoo ngi wax ci mbiru daara, yellantikoon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax baax ci ne état bi ñuy waxal, maanaa état fi nga xam ne moo tax ñuy wax ngir ñu dégg leen, ngir mën a bàyyi xel jafe-jafe daara. Loolu xam naa ni ma ko gisee nii muy doxee, dana jafe lool état taxaw ci jafe-jafe daara. Lu tax muy jafe mooy état ci jëmmi boppam moo njaboote ñëpp, moo njaboote ñiy jàng ci beneen wàll bi, moo njaboote ñiy jàng alxuraan. Njaboot nag boo leen amee, balaa ngaa mën a déggoo ñëpp da nga leen di yemale. Yemale googu nag xam naa dana jafe lool ci état, waaye yemale gi rek moo doon mën a nekk ba noppi état mën a doogu mën a jël matuwaayam ci xool lu muy tere daara ak lu muy digal daara. Waaye en tant que yemale gi amul, waa dana jafe état xool lu muy digal daara wala lu muy tere daara, wala xam ne bu ko defee ci doole la ko def rek, waaye doonul loo xam ne moom lu ñuy nangu la, lu kenn nangu la. Waaye privilège yi nga xam ne moom la tubaab bi am ak sañ-sañ bi mu am, sañ a laaj, sañ a ñaxtu, sañ a def lépp, loolu daara moom mënoon na ko am, daara mënoon na ko am. Su fekkoon na ñaar yooyu yemale nañ la, ñaari njàng yi nga xam ne ñaari doomam yi kenn ku nekk fa ko soob mu jàngee, lu ko neex mu jàng, ci la koy jariñ. Ah, bu boobaa day mujj lim sañ di contrôler beneen doomam bi jàng ci tubaab bi mu mën ko contrôler beneen doomam bi. Waaye ndax loolu état dana ko man, ndax loolu dana ko def? Loolu ab laaj la, ndax dana ko man ak dana ko def. Lan moo ko koy tee man, lan moo koy tee def? Donga bi nga xam ne nit ki jur doomam ba màgg mu yóbbu ko ne moom alquran la bëgg mu jàng, yóbbu ko ci daara ja, kooka wax dëgg fa Yàlla su fekkee loxoom jot na ginnaawam moo war a taxawu doomam, moo war a taxawu doomam. Nit nga xamee ne bu doom ji nekkoon ci kër gi boo bu feebaree moo koy faj ak nu mu mën di dem ak nu fu muy jaar ba faj ko, bu doom ji soxlaa yére moo ko jox, lekk ak naan li moo ko jox, noonu la ko waree même bu nekkee ci daara ji. Kon taxawaay boobu moom parent bi la war. Sëriñu daara bi li ko war rek mooy su xëyee moom toog ci jàngale kay jàngale. Aha, su ko defee nag état ci jëmmi boppam lii ma teg sama baaraam bi audio bi waa ji wax ni di xool heure bi xale yi di génn ak heure bi xale yi di dugg ak ku jànge ku jàngiwut ak lu ko tee jàngeet yooyu yëpp, loolu bala ko doon état di man dafay am fu mu féetewoo daara. Maanaam masalan tey dafay jël responsable am ci daara, responsabilité am ci daara, jël ko au sérieux. Waaw, maanaa jël ko comme ni nga xamee ne noonu la taxawoo ci école. Waaw, comme ni mu ci taxawee ci tabax daara yi mu mel na war a mel, former ay jàngalekat di leen fay, waaw, xool ay inspecteur ñuy inspecté daara ji ak ya ca aju, ba noppi di def ay di organiser ay examen comme ni ñu koy organiser ci tubaab bi ci aju ak yeneen jàng yi ñu di ko organiser alquran. Waaw, Alquran mën a siggi, alquran mën a sagu. Loolu bu ko état defoon ba noppi, képp kuy jàng alquranul karim sa waajur maanaa taxaw temu ci lépp loo xam ne waroon na koo taxaw ci yow boo nekkoon ci këram. Loolu état foofu la war a, foofu la ñu war a orienté débat bi, maanaam kenn ku ne sa doom foofu la ñu war a orienté débat bi. Waaw, su ko defee bu boobaa nag buñ gisee benn xale buy taxawu ci mbedd mi di yelwaan, moo xam heure jàng la, moo xam heure bu doon heure jàng, bu boobaa dañuy mën a sañ a convoqué kilifaam gi ko def loolu, laaj ko lu tax mu def loolu. Ndax yow kilifaam gi ñu ngi lay fay lu baax, dongo bi woy juróom ma ngi koy taxaw ci wàllu santem, ma ngi koy taxaw ci wàllu dundam, kon lan moo tax nga di ko génne di ko yelwaandoo? Teg ko daan yi nga ko war a teg, teg ko daan yi nga ko war a teg. Lii mooy li nga xam ne mooy li am. Leneen lu waaye mën a wax, état bu ko defee doole képp ci la ko def. Loolu nag moom dañ ko war di wax ci kaw te bàyyi raay raayal bi. État balaa mee am dogalu xool donga buy dugg ak buy génn, donga buy yelwaan ak buy yelwaanu, dafay fekk nim téye école yii mu téye ko daara ji. Loolu moom dana ko mën ak dana ko du ko mën ak dana ko defam du ko def, loolu beneen affaire la, beneen débat la. Waaye bala mu koy sañ, man jàpp naa ne nii lay la war a demee. Waaw, nii la war a demee. Taxaw ci parents d'élèves yépp, ñu sensibiliser daara ji, mboolem koo xam ne nii am na doom, la ko war ci doomam mu def ko ci wàllu santé beeg fajeeg dund ge lépp, sëñ daara bi mën a libre. Waaw, ñu doog a xool nag sëñ daara bi moom ana nan la ñuy doxalee moom ci wàllu fay mag, kan moo koy fay, état koy fay wala extra extra. Waaw, waaye nii moom daanaka dañuy raayalante ginnaaw rek, waaye du ma ne man dan bis dara ma sa dox dox ba lépp réglé wu, déedéet. Waaw, en tant que jëlut état jëlut responsabilité am, yemale ñaari doomam yi, yemale ñaari njàng yi. Fi état yeggul foofu amul droit wu xool xale bi fu muy dugg fu muy génn. Loolu dañ ko war a wax mu leer nañu nag, te état xam na ko. Lii may wax nii boroom xam-xam yépp ku ci def sa jàngat xalaat bu baax da nga xam ne lii lu wér la.
Waa kay Cheikh Moustapha, li nga wax moom lu wér la. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk moom am nañ ci yéene, waaye dama gëm ne duut lu ñu man, maa mënuñu ko. Li tax nag mënuñu ko du ñàkk xam, du ñàkk jub. Xam nañ te it jub nañ. Même buñ xamutoon it, buñ waxtaanee ñi xam daara mën nañoo gindali ko. Waaye jafe-jafe yi dafa yaatu lool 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 lool. Suñu état it nag, maanaa comme ni ma waxee ne balaa mën a am sañ-sañu lijjante waa daara day fekk mu am fu mu leen taxaw. État moom it balaa am laa mën a taxaw day fekk mu am carrément maanaa am accès ci yow, am accès ci yow, nga xam ne day mën a contrôler mboolem lu nekk ci réew mi ci daara, mu xam ñaata daara la, xam ñaata daara la, xam seen liggéey. Waaw, te daara yooyu du doon maanaam képp ku bëgg a sampu daara rek sampu daara, état na la waaw léegi waa daara nga, déedéet. Waaye képp koo xam ne nii maanaam yaa ngi sampu daara, day am ci ay conditions yooyu jaar bañ xool la ba xam ne maanaam yow man nga jàngale, man nga yar, nekk nga ko war a yor encore. Yooyu yëpp ñu saytu ko, recherche daara, xam daara ju ci nekk ka fa nekk ak nam fa nekk ak na mi liggéeyee. Loola su amoon day gis ne état mën na jël responsable am ci daara, taxawoo comme ni muy taxawoo école, di fay waat, di fay jàngalekat ya, di taxawu ndonga ya ak ya ca aju. Képp ku bëgg dolleekuwaat, maanaam ku bëgg sampaat daara, nga jaar ci ay formation ya nga xam ne moom la sëriñi daara jaar ci ay formation, jaar ci diplôme yaag, ñu xool la Ba xam ne yow yelloo nga samp daara, man nga ko, jaadu na nga del samp. État xam ne man nag sama limu daara kii dooleeku na ci, mu boole ko ci ñi muy toppatoo. Loolu rek recherche boobu lu jafe la. Te fi ne loolu état même bu jógoon di ko def, jëmmi waa daara ñoom ñooy njëkk a jóg songo état. Waaw, ci ay wax, ci ay diabolisation, jàpp ne maanaam dañ leen di yàqal, maanaam jàpp ne fi nekk ne daara da leen di xeex, waaye état day xeex daara. Loolu tax dafa jafe, lu jafe la. État moom jël engagement am toppatoo daara, loolu dana jafe. Ndax ni Sénégal bindoo ak ni daara duggee Sénégal ak ni mu fi doon doxee ba yegg si fii, loolu dana jafe trop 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 état jël si benn engagement. Moo tax mën nañoo maslaxa rek, maslaxa de moom jàpp naa ne mën nañ ko. Waaw, mën nañoo maslaxa, waaye coowul daara du fi gaaw a jug de, du fi gaaw a jug de. Te it nag daara wax dëgg Yàlla ci société bi lañ bokk. Su fekkee ne daara gis nañ mu def loo xam ne ni maanaa dëppoowul ak li nga xam ne moom la sàppee réew mi tëralit, wax dëgg Yàlla daara dañ ko war a teg si yoon. Waaye dañuy gis ne fi ne même daara sax bu juumoon buñ ko nar a teg si yoon, ñenn ñi dañuy jug ne ñii dañuy xeex daara. Loolu nag sëñ bi moom mbir mu doy la waar. Daara daal sëñ bi daal dafa xaw a doy la waar daal. Waaw, doy la waar. Ah baax na moom kay, moom mu ngi noonu rek moom daal tubaarkalla.